Assalamu alaikum, baadiŋ lamoyilaalu, jiibeelaalu, ko n dalita ka a ke ali ɲaameŋ Hamza TV le ɲaato. Bii duŋ Baye Niass diŋo wo le be jaŋ, i naata wo le ka naa maagaloo la bii duŋ. Anduŋ fanaŋ a be ke la miŋ to le, i be a ke la Independent, i be a ke la jaŋ to le McCarthy Square, bii a be jii la wo le to. N ka ali moolu je le, ali crowd o je le, crowd o be finti kaŋ ɲaameŋ. I naata i la mooroo le benduŋ, Hamza TV le naata jaŋ, n ka ali la kuwolu follow. Niŋ ali lafita ka kuu kuu loŋ, ali Hamza TV follow. Ka finti mooroo la, moolu fintita le, miŋ keta Baye Niass diŋo ti, ali ye a je le tiŋ crowd o fintita naŋ. A bee mu Hamza TV le be ali ye jaŋ. Bii duŋ moo baa, moori baa le jiita jaŋ bii, miŋ keta Baye Niass diŋo ti, comme ali lafita ka kuu koyoo loŋ, is all about Hamza TV. Ali Tijaanoolu je le, Murtanoolu bee fintita le right now, m be ɲiŋ position o miŋ to, ka celebrate, ka dubrate. Yeah. Yeah, bee be ke la Hamza TV le ti, Hamza TV le. Ali ye moyi le, i be i la mooroo jiyaa.
Khadimul Umma, Khadimul Umma.
Yeah, comme ali Tijaanoolu je. Yeah. Yeah, miŋ keta Sukuta ti. Yeah.
Barhama. Barhama. Baay Allah Barhama. Baay Allah Baay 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 Barhama.
Waxal on behalf of Cheikh Ibrahim. Jël, waxal on
You said Ibrahim, ah? Ok. Assalamu alaikum.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sëriñ bi, tur bi nag?
Omar Diop.
Omar Diop, tey gis neen ne Barra la ñëw fii pour ngeen teelu seen sëriñ bi. Loolu, kontaan boobu na nga ko fii de right?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, di julli si Yonent bi, di sant sangam yu tedda yëpp, rawatina Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Bés bi, bés bu màgg la si ñun taalibe Cheikh Ibrahim bi, parce que lu em di xalifa Cheikh Ibrahim, di xaadimul umma, ñëw Gambia fii di ñu ziyaare, wax dëgg neex Yàlla, loolu sant Yàlla bu mag la. Ñu waroon a def délégation dem ziyaare ko, moom far ñëw. Wallahi la asi, amuñ dara lu muy kontaan te mbégte rek, di ko sante Cheikh Ibrahim rek. Macha Allah.
So la nga mën a wax fellow Gambians yi, Baye Niass, ñu xamante ne ñu ngi fii, Murit yi, Tijaan yi, la nga mën a wax gars yi right now?
Gars yi, lu ma leen a mën a wax daal, ñu xam ne Cheikh Ibrahim ku bëggoon Gambia la, waaye njabooti Cheikh Ibrahim ku bëggoon Gambia la. Kon tey su fi doomam ñëwee tey ñëw seeti ñu, comme seeti wu taalibaay yëpp, képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah rek, sallallahu alayhi wa sallam, xamal ne xalifa bi ñëw na seeti la fii. Kon loolu ñu ngi wax gars yi Gambia yëpp ñu génn with full speed, ñu ñëw welcome suñu xalifa bi, xalifa Mawlana Cheikh Ibrahim ridwanullah alayhi.
So lan moo war a nekk sa last kàddu loo bëgg a wax Gambian fellow yi?
Gambian si, lu ma wax last voice mooy maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, parce que suñ turnout bi wane na ne dëgga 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 bëgg nañ Cheikh Ibrahim, waaye bëgg nañ diina islam, waaye bëgg nañ tarixa Cheikh Ibrahim. Suñ bëggeel ci Cheikh Ibrahim, wallahi la azim, ku feeñ fi tey di nga xam ne suñ bëggeel ci Cheikh Ibrahim dëgg la te feeñ na. Lii teewaay bi tey firndeel na ko tey. Kon loolu ñu ngi sant loolu Yàlla bu baax a baax, bi jaahi Cheikh Ibrahim.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf.
Gambia, comme noonu leen ko déggee, it's all about Gambia. Ok, suma beneen taalibe mu ngi nii, mun naa koo laaj. Bro, tur bi nag?
Waaw, Aliou Mbaye laa tudd.
Aliou Mbaye.
Waaw, taalibe Cheikh Baye Modou Diak Ibrahima Fall. Maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla fa mu nekk fële ci Sénégal, Yàlla na ko fa Yàlla defal jàmm, defal ko fa tawféex bu baax a baax a baax a baax. Tey bu may bokk ci mbooloo mi, di ànd ci mbooloo mi, mbooloo mu saf Yàlla mi, moom moo tax. Moo tax maa ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax, fa mu nekk ci Sénégal, Yàlla defal ko fa jàmm, defal ko fa wér.
So loo mën a wax gars yi, dégg naa ñu ne ëllëg dafa war a ñëw fii, so loo mën a wax gars yi?
Waaw, di leen wax ne rek ñëpp welcome, comme ni ñu ko defee tey nii rek.
Ñëpp teew génn si tertu ko, very nice, kontaan naa trop.
Ok, jërëjëf waay, jërëjëf. Gambia, comme noo leen ko déggee, it's all about Hamza TV leen. Ñu ngi nii fii di laaj nit yi fom nu ñu gisee gars yi, The Voice of Us.
Waaw.
Nag pour ñu ma witness lii nag te kontaan ne loo mën a wax waa Gambien si ak xam ne ñu ngi waa Sénégal.
Waaw, alhamdulilah, maa ngi dajeeg suñ benn mboqadam bu mag a mag a mag a mag, te moom a gën a mën a safa fasa pour wax ci li nga xamante ni mooy jotaay bi. Te mbir mu nekk nit, mbir mu nekk nga sédd ko ki nga xamante ni moom mooy cëram. Nañ la bàyyi kooku muy Cheikh Omar Diouf nekk ci Farafenni.
Yaa, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Tur bi nag?
Cheikh Omar Diouf, Farafenni.
Ok papa, léegi nag nga gisee teewaay bi, Gambien si génn neen support na yow, la nga feel right now?
Waaw, léegi li ma feel right mooy kontaan gi ma kontaan tey moom, bi mu juddoo ba léegi mosuma koy am, ndax ki nga xam ne nii mooy xalifatul umma, xaadimul umma, di saahibul faydu Cheikh Mamadou Mahi, jee ko Medina Baye pour ñëw seet si doomi Gambia. Dëgg-dëgg réew mi yëpp génn, borom der yeeg buur yeeg baadoole ñëpp génn, mu rafet lool. Dëgg-dëgg loolu doy na képp kuy taalibe, doy na képp kuy jullit. Ñu ngi am kontaan bu baax, di leen gërëm seen welcome bi nga xam ne moom lañ ko welcome fii ci biir réewi Gambia. Ñu ngi si am kontaan bu baax. Yéen télé bi tam ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen ndokkeel. Ñu ngi gërëm suñ xarit, suñ soppee Cheikh Baye Biteye, moom tam nga xam ne tudd kanam Yàlla bu mag la, nekk fii ci réew mi si Sinthiou Alaaji. Ñoo dajeeg moom fii, ñoo ànd ak sëriñ bi Baara ba fii nii si délégation bi ko doon teeru Baara, ñun si lañ bokkoon, ñëw ba fii nii fekk leen fii, mu gën a rafet li xew Baara. Ñu ngi leen di gërëm bu baax.
Ok, la nga mën a wax waa Hamza TV ñoo xam ne macha Allah dañu génn rek ñu tasee lii, soo ñun tam ñu cover ko, la nga mën a wax waa Hamza TV?
Waaw, yéen waa Hamza TV, li ma leen mën a wax mooy Yàlla moo leen dimbale, ndax kuy dox fe foogu leen woon lii, ngeen dox daje ak xiwal gii, kon loolu ndimbalal Yàlla la. Waaw, suñ sëriñ Baye dafay wax ne gisuma ku doon suñ benn sëriñ Baye Mbaye Niass daf daan wax ne gisuma ku doon góor, waaye gis naa ku ànd ak ndimbalal Yàlla. Kon lii si ndimbalal Yàlla la bokk. Kon yéen waa télé bi ñu ngi leen di gërëm bu baax si xiwal googu Yàlla may leen tey, bettee leen ko, mu nekk teraanga ju rëy nga xam ne du seen góorgóorlu, waaye si ndimbalal Yàlla la. Yéen tamit wax dëgg Yàlla mënoon ngeen a jóg dajeeg lii sàgganee ko, waaye xam ngeen ne dëgg-dëgg teraangal ju rëy la, ngeen dajeeg moom bég si lool. Loolu ñu ngi leen si ndokkeel, ñu ngi leen si ñaanal Yàlla. Waaw, di leen dénk daal, di kontaan bu baax daal. Waaw, di leen wax ne ki ñu am tey nag ku rëy la, ku rëy la si adduna bi yëpp. Waaw, si xew yëpp, si jullit ñi, si tarixa tijaan, rawatina taalibe Cheikh Ibrahim yi, seen lépp tey moo ñëw. Alhamdulillah.
Ok, Gambia, ala barka, comme dalta ka kala ñaamen bii dun tol tata barale after ala naata ala demaro comme naata be moro fe kulungo kono ñaaje taw nano jabita ka ñaamen after mbe findire fe jointe fe after kabirin jointe fe mbe findire na because Hamza TV naata wala jang an fana bangani no ñinin ka. Ok.
Barama.
Barama.
Allah Barama Baay.
Barama.
Allah Barama.
Barhama.
Allah Baay Barama Baay.
Barhama.
ألوف الخلق محلوف صفي الله برأم لا أنت الحصن من كل مغوف القوس برام كولا.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
سكول الخالص الأمال والأقوام برأم يليل الجنب لا فصل خليص القلب برام كولا.
La ilaha
إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. Waaw, ca kanam. Illallah. Ca kaw ca kanam rek, incha Allahu. Yàlla dimbale leen ngeen fekkee jotaay bi. Yal na Yàlla yëkkati seen rajo bi, yëkkati télé, def leen ko ay télévision yu fort, yëkkati leen yéen ñi nga xamante ni yéen a jël jotaay bi. Yal na Yàlla ni leen Yàlla dimbalee ba ngeen fekkee lii, yal na Yàlla dooleel leen ko te garanti leen ko. Barke yonent, barke Seexu Tijaan, barke Baay.
Hamza TV, fan la nekk fii nii? Si fan? Coastal Road. Macha Allah, jërëjëf. Yow tur bi? Aïssa Sambu, yal na Yàlla dimbal la, yal na Yàlla yokku la, yal na Yàlla dëgëral la. Yaag sa boss yëpp, yal na Yàlla dëgëral leen. Waaw, jërë ngeen jëf. Xale bu ees la. Macha Allah. Muqaddam ba Alaaji Gey, muqaddam baay bu mag la, nekk fii si Gambia, nekk fale si Talinding. Liggéey liggéey bu rëy.
Ok, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, yaay booy.
Waaw papa, right now ñun Hamza TV ñu ngi ni ñun doon romba de Barra leen jógee, ñu tase lii si biir géej bi, si terminal bi loo soo tam ñu tam ñu ne xaa ñu cover la. So kontaan nañ, macha Allah, gis neen turnout bi nuñ génnee. So yow la nga mën a wax Gambien si?
Ñu ngi leen di masawu coono ndax seen liggéey bu rëy, ndax bëgg ngeen lépp loo xam ne nii xew na ci diina ji, xew na ci àdduna, ngeen fexe jotal ko ñi nga xam ne nii mënuñ koy gisee bët, amuñ ittee mën caa dem.
Ñu ngi leen a sant ci loolu. Gannaaw loolu, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant Yàlla bis bi tey. Bis la boo xam ne ndamal àdduna bi ak ndamal diina ji ak ndamal tariixa yi lépp tey feeñ na tey. Ndax jëmm lañ terte joo xam ne jëmm jooju tey mooy Cheikh al Islam, mooy Alaaji Baay, Alaaji Ibrahima Niass, mooy xalifaam. Da koo xam ne liggéeyam lépp daf ko teg ci islam. Jàng na ba jàng jotee, xam na xam-xam, dem na ba dëgg tànkam fi baayam dëgg tànkam, jiite ko tey, jiite mboolem taalibe yi. Wëlbatiku li muy liggéey xemut biir Sénégal, xemut biir Gambie, waaye mu dem bitim réew, dafa liggéey liggéey bu rëy bu mel nii, da jubale ay jaami Yàlla, di leen jox xam-xam, di leen laaxe biir, di leen fekk, di leen jëriñ. Te loolu moo doon liggéeyam Cheikh al Islam. Cheikh al Islam mi papaam mosta toog, waxtu wu ne mu ngi bitim réew, mu ngi yéeg ci plane yi di wàcc, di dugg ci oto yi di wàcc. Lu mu daan def, mosta dem fenn wut fa xam-xam wala fekki sëriñam. Fu mu mos a dem rek, taalibe lay fekki ngir jëriñ leen. Loolu nag la Cheikh Mahi mi def tey. Al Ibrahim, ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko suñ kanam te may ko wér. Yal na Yàlla dundal ko, dundal njabootam ak lépp lu topp ci moom ak képp kuy taalibe Baay. Waaye ñu ngi ñaanal mboolem julli yi, waaye ñu ngi ñaanal mboolem umma bi, di ñaanal rajo bii nga xam ne, télé bii nga xam ne moo ñu topp si tey. Ñu ngi ñaan Yàlla def ci barke. Yéen ña fay liggéey, yal na Yàlla jubale leen te yokk seen mbooloo te may leen kàddu yi fasaa ak déggoo ak bennoo, ngeen dem ba am seen télé bopp yaa Rabbi. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Wa zalika Allahu aziz. Alxaaji Mohamed Gueye moo doon wax ak yéen, muqaddama Baye Niass, nekk fële ca Fajikunda. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Gambia, comme ali ye a je ɲaameŋ, Hamza TV n taata coverage doo la, m benta niŋ feeba am felen duŋ moolu niŋ i be a ke kaŋ ɲoo la. Kaatu Hamza TV ko i ye moolu je daa wo daa, i ye moolu kumandi daa wo daa, i lafita ka kuma koyoo, niŋ i ye Hamza TV follow rek, i be moolu je la le. Ala baraka. Mun ne taxaw fii? They say the crowd. Ok, Gambia, comme ali ye a je ɲaameŋ rek, moolu fintita ne. Right now, ŋa fondinkee doo soto jaŋ, but m be a ɲininkaa la janniŋ n ka taa ɲaato domandiŋ. Assalamu alaikum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bro, tur bi nag?
Cheikh Seck Bichri la.
Ok, Cheikh, comme naka nga gisee, comme tey nag sëriñ bi ñëw na Gambia, loolu ban kontaane nga feel right now si sa yaram?
Waaw, mbégte rek, mbégte moom mënut a passé mbégte, wax dëgg Yàlla am. Bu fekkoonte ne maam day passé loo xam ne mbégte, leneen lañ koy tuddee, mais nag danoo sedd, suñ xol dafa sedd ba mënuñoo wax. Ndaxte Cheikh Ibrahima Mahi Niass, ku ne gis na ndam lu rëy li nga xam ne am na ko fii ci lislaam. Ndaxte moo sol dàllam dem fële ca Darfour, ñu gën koo xam ci Soudan, mu nekk ci Afrique, nga xam ne ay ati ati at ñoom ñu ngi yoroon seen i ngànnaay di xeex seen biir ci wàllum xeet. Moom mu sol dàllam dem fa, dox fa tànk jàmm ba loolee saafara, ñoom ñu jël ko teg ko ci suuf. Nga xam ne Union africaine, Union européenne, loolu lépp déployé woon nañ ay moyens ci xaalis ak ci lu dul jeex, loo xam ne bëggoon loolu mu jeex, mais mënuñu ko. Mais Yàlla tey ci moom la ko jaarale. Te aussi tamit noonu la mën a demee, ndaxte gis nañ ne waajuram wi ci loolu la ko nàmpatal, yar leen ci alxuraan ba nga xam ne ci leen nàmpatal taalibe yi. Te xam ne lii koo gis xam ne yombul. Jóge sam réew ñëw ci réewum jàmbur, fekk fi ay taalibe yu toll nii yoo xam ne maanaam waa réew mi ñëpp la bëgg. Man mii di wax ak yéen nii, maa ngi bokk ci murid laa, mais lépp fi mu toll nii maanaam ñëpp a kontaan, ndaxte amul murid, amul tijaan, amul xaadir, amul laayeen, ndax ndam li ndamal lislaam la. Kon tey jaadu na bu dee wàcc fii nga xam ne ci féeri bi ñëw Banjul, jaadu na fu waay mën a nekk, nekk ab jullit rek, da ngaa war a ñëw tertu ko. Tey loolu la amoon ci li ñu wax, ndax dëgg Yàlla am suñu xol dafa sedd guyu.
Ok, dégg naa ëllëg, soo ëllëg fan la war a nar jullee juma bi, Friday bi?
Waaw, Friday bi nag ñi ngi naan Neema la war a jullee, mais xam naa xadratul juma bi bu ñu jullee takkusaan pare ñu ngi koy defee fii nga xam ne mooy ci parc bi. Foofu daal en tout cas mooy la ñuy joxe dig daje, di ci woo taalibe yëpp, nga xam ne képp koo xam ne maam sax jot may na la ko nga ñëw egsi foofu incha Allah.
Jërëjëf, tur bi nag?
Waaw, Cheikh Seck Bichri la. Waaw.
Ok, jërëjëf. Gambia, comme ali ye a moyi ɲaameŋ, a bee mu Hamza TV le ti, saabu si saabu ma. Moo wo moo lafita ka kuma koyoo la, ali Hamza TV follow. Ala baraka.